Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bi ñu xëyee rek ci aljuma ji dëppoo woon ak 14 ci weeru juin atum 2024, fii ci Baye Fall gi nekkee ci ginnaaw Jannatul Mahwa, fi la mboolem kilifa yi ak taalibe yi dajaloo ngir waajal liggéey bi nga xam ni moom lañ fas yéene dem jébbal kii fi nekkal Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di xalif général des Mourides. Muy liggéey bi nga xam ni at mu jot mooy bàyyeekoo ci kii fi nekkal Maam Cheikh Fall, muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, ngir jébbal ko Serigne bi mu jëm ci xaru tabaski yi. Loole nag lépp lu jëm ci wàccaay gi def nañ ko, waajal xar yi, sang leen ba mu mel nu mucc ayib noo xamante ni dana méngoog addiye joo xam ne dañ koy teg ci loxoy Cheikhul Khadim. Ci atum ren jii nag Baye Fall yi jot nañoo dajale lu toll ci 1000 xar ak 130 yoo xam ni moom lañ fas yéene jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides. Mu nekk lim boo xam ne nag am na yokkute bu baax a baax suñ ko méngaleeg li nga xam ne moom lañ joxe woon niki daaw ci atum 2023 bi. Boole ci 20 xar ak juróom-ñett yi nga xam ni at mu jot dañ koy yóbbu ca njaareem. Soo boolee limub xar yi nga xamante ni xalif général des Baye Fall moom la joxe lépp ci tabaski gi, ñu ngi ko xayma ci 1158, di liggéey bu am solo.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bi ñu xëyee nag yab nañ mboolem xar yi ci camion yi, jiital leen ñu dem ci kër sëriñ ba. Waaye laata ñu fi bàyyeekoo di dem, Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Modou Aminta am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko, di soññ mboolem taalibe yi ci liggéey bi, waaye santaat leen bu baax a baax, gërëm leen ci ni nga xam ne noonu lañ taxawee ci xaru tabaski yi, waaye soññaat mboolem taalibe yi ci ndigal yi nga xam ne moo nekk ci kanam.
Kon asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ci turu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda,
Nee na ci turu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji, di xalifa général de Baye Fall.
jëwriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, di xalifa général Baye Fall. Sëñ baa ngi jotali kàddu yu nuyoo,
Sëriñ baa ngi jottali kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ñaan.
kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ñaan. Nga xam ne liggéey bii muy liggéeyal na Cheikh Ibrahima Fall,
Di xam ne liggéey bii mu doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, jottali woon ko murit yëpp.
jot loolu ko murid yëpp, gis na pëste bi ci murid yi def
Nee na gis na Pastef bi ci murit yi def ak bëgg gi ak yéene ji.
ak bëgg gi ak yéene ji. Liggéey bi mel ne àgg na foo xam ne
Liggéey bi nag moom nee mel na ni egg na foo xam ni mosu fee egg, ndax kat daaw dafa mel ni nëgë ni si daaw jébbale woon nanu
musu fi àgg, ndax kat daaw dafa mel ni si daaw jébbale woon ngeen téeméer junniy xar ak 120.
1000 xar ak 120 sëñ Ablaay.
Loolu nag daanaka mooy mille
Loolu nag buñ ko xoolee sëñ Ablaay mooy 1000
mille
1120 1120 ci ay xar.
1120 ci xar, di junniy xar nag ak 120.
Di junniy xar nag ak 120.
Te ren jii dafa mel ni
Nee nag ren jii nag dafa mel ni seenu jéego àgg na ci junniy xar ak 100 xar ak 30 xar
seen jéego àgg na ci junniy xar ak 100 xar ak 30 xar ak 20 xar yi jël 28 yi jëm njaareem.
ak 20 xar yi nga xam ne ak juróom-ñett moo daan dem njaareem.
Loolu dem na njaareem.
Loolu dem na njaareem.
Si mu nee na kon mu ngi leen di sant di leen gërëm baax,
Kon sëñ Amdi Fall nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, di ñaan nag ci barke maamam ju baax ji sunu borom gën a guddal seeni fan te wéral seeni yaram, dolli seeni xéwal, dolli seeni wërsëg, ban gën a jekku ndigalu sëñ bi bu baax a baax te yàgg koo jëfe lool nag.
di leen ñaanal ci barke maam ju baax ja, suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni yaram, dolli seeni xéewal, dolli seeni wërsëg, ngeen gën a jekku ndigali sëñ bu baax, ak ko jëfe lool. Liggéey bi da àgg na foo xam ne moom
Liggéey bi nag sëñ Ablaye Ndaw, sëñ Fallu nee na yegg na foo xam ni nee na ku ci bokk war ngaa sant Yàlla sa borom bu baax, waaye ku ci bokkul li war ngaa féddale sag laxasaay.
ku ci bokk day war ngaa sant Yàlla bu baax, waaye ku ci bokkul day war ngaa fedd sa laxasaay bu baax. Liggéey bi Cheikh Fall liggéey Sëñ Tuubaa day
Liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Fall liggéey sëñ Touba mooy liggéey bi nga xam ne moo gën a sëriñ Touba ci liggéey bi.
mooy liggéey bi gën a Sëñ Tuubaa ci liggéey. Kon nag ku ci bokk war ngaa sant Yàlla, ku ci bokkul nag war ngaa ñaan Yàlla la la cay boole
Nee kon nag ku ci bokk war ngaa sant Yàlla. Nee ku ci bokkul nag war ngaa ñaan Yàlla lay tax nga mën caa bokk, saa borom defal la ko.
sa borom defal la ko, mooy mën a liggéeyal sëñ bi rek te yàgg koo fekkee tey bokk ci ndigal.
Mooy mën a liggéey sëñ bi rek te yàgg koo fekke tey bokk ci ndigal li rek.
Ndigal li gët wax du ci boole kenn,
Ndigal li kat nee na wax du ci boole kenn, xool du ci boole kenn, fekk du ci boole kenn.
xool du ci boole kenn, fekkee du ci boole kenn, da ngay jëf.
Da ngay jëf, boo jëfee daal sëñ bi moom xàmmee na jëf yi, nee dina ko teqale.
Boo jëfee daal sëñ bi moom xamee na jëf yi dana ko teqalee. Kenn ku ne la nga ca bëgg dana ko nangu defal ak sa bëgg.
Kenn ku nekk la nga ci bëgg nee dina ko nangu defal la ci sa bëgg.
Kon nañ jéem di bokk ci ndigal yi.
Kon nañu jéem di bokk ci ndigali sëñ Ablaye.
Waaw, nu ko bëggee nu ñaan saa borom mën loonu ko
Nee nu ko sëriñ bi bëgg rek noo ngi ñaan su borom mu man loonu ko nu di ko def.
nu du ko def. Te sëñ moom li mu bëgg faaw dana am.
Nde sëñ bi moom li mu bëgg sëñ Ablaye faaw moom dana am.
Li ñuy dimbali nag mooy ñaan bokk ci ñi koy def,
Li ñuy dimbali nag mooy nga ñaan Yàlla bokk ci ñiy def bëggu sëriñ bi, waaye suñ ci bokkul it sëñ bi moom di mu bëgg dina am.
waaye suñ ci bokkut it sëñ moom li mu bëgg dana am. Kon ñun ñi mu boole, ñun Yàlla boole moom, noo war a sant Yàlla bu baax di góorgóorlu bu baax, te xam ne kat sëñ moom li mu bëgg bu ñu ko fi bàyyi woon dem, saa borom indi fi ñu nu gën dàq nu ko, defal ko la bëgg, waaye faaw mu am.
Kon ñun ñi Yàlla boole ak moom ñoo war a sant Yàlla bu baax te góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne kat sëñ bi moom li mu bëgg buñ ko fi bàyyi woon dem, saa borom dina fi indi ñu nu gën, dàq ñu ko, defal ko la mu bëgg lépp, waaye faaw mu am.
Waaye bu Yàlla boole ci ña koy def nag da war a sant Yàlla baax, fedd seen laxasaay te mel ni defagun dara nag, nu waajaat rek, ñaan Yàlla fekkewaat ay déwén yu bari, déwén jën jëm suñu baa ñaan sa borom fekk la ko ñun ñëpp,
Waaye ku Yàlla boole ci ña koy def nga yow war ngaa sant Yàlla bu baax, fëddale sa laxasaay te mel ni defagul dara nag, nu waajiwaat rek. Ñaan Yàlla fekkewaat ay déwén yu bari, déwén ji ñu jëm sëñ baa ngi ñaan suñu borom mu fekk loonu ko ñun ñëpp te man loonu lii sëriñ bi bëgg ba nii nu koy defee nu gën koo man rek te yàgg koo def lool.
te man la woon lii sëñ bëgg ba ni ñu koy defee nu gën koo man, yàgg koo def lool. Suñu baa ñaan jàmm nag ci àdduna jëpp, rawatina Sénégal, rawatina fu jullit ne, rawatina murid yi.
Sëñ baa ngi ñaan nag jàmm sëñ Ablaye ci àdduna jëpp nag, rawatina réew mi di Sénégal, rawatina fu ab jullit mën a nekk, rawatina murit yi.
Mu ngi ñaan jàmm ak yokku ak wér ak xéewal ak yàgg ba li ñuy def rek nu gën koo man, yàgg koo defal sëñ bi.
Sëñ baa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak yokku ak wér ak xéewal ak yàgg ba lii ñuy def rek ñu gën koo man te yàgg koo defal sëñ bu baax.
Suñu ne kon jërë ngeen jëf.
Sëñ bi ne kon sëñ Ablaye neel réew mi ak bitim réew, sëñ bi ne jërë ngeen jëfati.
Ñu ngi soññ nag li ci kanam
Sëñ bi nag mi nga soññee lii nga xam ne moo ne ci kanam te moom du jeex mukk, muy ndigal yi nan koy waajal bu baax.
te moom du jeex mukk, muy ndigal yi noo koy waajal bu baax. Ndax daa mel ni kat màggal gi moo fi gën a jege bu leen ndigal jugaatugul.
Nee daa mel ne kat màggal gi moo fi gën a jege bu leneen ndigal jugaatugul, te buñ ci àggee xam ngeen nan ko daan defe de.
Buñ ci àggee xam ngeen nañ ko daa def. Murid gi ne fexe wut nag bu baax,
Murit bu ne na nga fexe ni wut nag bu baax, baa nga wut xar mu baax, baa la nga man ci sa poos nga ñëw jox ko sab sëriñ siyaare ko ko ci màggal gi.
mbaa nga wut xar mu baax, mbaa la nga mën ci sa poos nga jox ko sëñ bi, siyaare ko ci màggal gi. Waaye moom waxuñu nga ñëw rek ak loxoy kese.
Waaye moom waxuñu nga ñëw rek ak loxoy kese.
Borom màggal gi daa waxoon ne bisam bii bisub sant Yàlla la, bu ñëwatee na mu sant Yàlla sama borom.
Borom màggal gi daa waxoon ni bisam bii bisub sant Yàlla la, bu ñëwatee nam na ci sant Yàlla saa borom.
Cant gi nañ ko tàmbalee ci ganaar ba ca gëléem, lu ko waaye man na ma ko ci defal, sant ma Yàlla sama borom.
Cant gi nan ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, lu ci waay man nanga ko ci defal, sant la ma Yàlla sunu borom.
Ndax ne lii ko Yàlla defal lamañ boppam wi ak yéenam ji déwe ko ci sant cant gi mu bëgg na, moo tax mu yéene ko ñëpp nag, bëgg ñëpp sant la ko Yàlla.
Ndax nee na li ko Yàlla defal ci làmmañu boppam wi ak yéeneem ji nee doyu ko ci cant gi moom. Moo tax nag mu yéene ko ñëpp nag, bëgg ñëpp sant la ko Yàlla.
Sant nag mooy dolli ko, ku sant ñu dolli la, waaye ku santul nag day mel da ngaa xarab, te xarab moom kenn du jël ak yokkute.
Sant nag mooy dolliku, ku sant rek ñu dolli la, waaye ku santul nag day mel ni da ngaa xarab, te xarab moom kenn du ci jël ak yokkute.
Kon nag ñun ñëpp nan maa ci waajal màggal gi te xam ne mi ngi ñëw.
Kon ñun ñëpp nan ba maase waajal màggal gi te xam ne màggal gaa ngi ñëw.
Bu ñëw itam bisu sangam ba, bisu sallallahu alayhi wa sallam ba mu ngi ñëw, moom nañ ko waajal rek.
Bu ñëwee itam bisub sangam ba, bisub sallallahu alayhi wa sallam ba ma ngay ñëw ca kanam, nan ko waajalaale rek, ñaan Yàlla yëpp bokk ñu fekk nag, tan ma ne ko ni ko sëriñ bi bëggee, yàgg koo jëfe lool nag.
Nañ ñaan Yàlla yëpp fekk na fi ba ma ne ko nan ko sañ bëgg rek, yàgg ko jëfe lool. Sëñ baa ñaanal nag murid yëpp rek fan yi gudd waa na ko wér, xéwal yaatu Yu mën a jekkoo ndigal yëpp.
Sëñ baa ngi ñaanal nag murit yëpp rek fan yu gudd ànd ko wér, Xiiwal yaatu lool. Yun mën a jekko ndigal yëpp.
Yàgg koo liggéeyal.
Te yàgg koo liggéeyal.
Kon nag képp kuy dégg rajo bi.
Kon nee na képp koo xam ne yaa ngi teewlu waxtaan wii di rajo bii.
Baa gis image yi.
Baa nga gis image bii.
Noo ngi soññ suñu bopp.
Cheikh Fallou nee na mi ngi soññ boppam sëñ Ablaye Ndaw.
Te di leen soññ.
Tey soññi nag ñi mu war a soññi ñëpp rek.
Leen amul lu may moom.
Ci leen amul lu dul moom.
Muy sëriñ bi.
Muy sëriñ bi.
Ak liggéey yi.
Ak liggéey yi.
Ak ndigal yi.
Ak ndigal yi.
Fu waaye déggatee ndigal.
Nee fu waay déggati baatu ndigal.
Bul ni man woowuñu ma.
Bul ni man day woowuñu ma.
Bul ni yëguma ko.
Bul ni yëguma ko.
Daa dégg nga rajo bi di ko wax.
Ginnaaw dégg nga rajo bi di ko wax.
Ci nga bokk.
Ca nga bokk.
Fasal yéene di ko sëñ bëggee.
Fasal yéene ni ko sëñ bi bëggee.
Nga bokk ci ña koy def.
Nga fëx rek bokk ci ña ko fas yéene def.
Waaye ku tudd saw tur rek.
Waaye ku tudd saw tur.
Nga dee dañ laa woowul.
Nga defe ne dañ laa woowul.
Te kat bu ñuy séddalee.
Te kat bu ñuy séddale.
Kenn ku ne doo di ku la woo.
Kenn ku ne doo nekku la woo.
Da ngay daw jëli rek.
Da ngay daw jëli rek.
Te kaay leen wuy jumu Kaay leen jël la.
Te kaay leen wuy jum doon. Mooy kaay leen jël rek.
Sëñ bi kon lim nuy woo.
Kon sëñ bi leen lim ñuy woo.
Danoo bëgg a dimbale.
Danoo bëgg a dimbali.
Waaye doy wunu fitna.
Waaye doy wunu fitna.
Doy wunu ab coono.
Doy wunu ab coono.
Ndimbale Yàlla li mën a ñàkk.
Ndimbalul Yàlla li nga xam ne mënuñu koo ñàkk.
Mënuñu nu ko may.
Mënuñu nu koo may.
Loolu la ñu doyee.
Loolu la nu sëñ bi di doyee.
Bu ñëwee dañ koy jaay nag.
Bu ñëwee nag dañu koy jaay.
Danaan Lii laa bëgg.
Danaan nu. Lii laa bëgg.
Ngeen def ko.
Ngeen def ko.
Suñu ko defee.
Su ngeen ko defee rek.
Li ngeen bëgg ma defal leen.
Li ngeen bëgg lépp daa leen ko defal.
Sama borom moo koy def.
Kon loolu sa borom a koy def.
Bu ko defut it.
Nee bu ko deful.
Ñeneen dana ko def.
Ñeneen dinañ ko def.
Kon nan góorgóorlu bu baax a Jéem a fedd li laxasaay yi.
Kon nan góorgóorlu bu baax a baax. Te fitiliwaat laxasaay yi.
Ànd bu baax a Yéenante jàmm.
Te ànd bu baax a baax rek. Te yéeneente jàmm.
Sax ci ak jub.
Sax ci ak jub.
Te wattandiku tere yi.
Te wattandi ko tere yëpp.
Jërë ngeen jëf.
Ñee jërë ngeen jëf.
Baa ngi sonn ñëpp nag.
Sëñ baa ngi soññi ñëpp nag.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ndax fu jullit nekk rek.
Ndax fu ab jullit nekk.
Alal Sëñ Tuubaa.
Alal yi Sëñ Tuubaa nga.
Rawatina am murit nag.
Rawatina nag ab murit.
Kon nan góorgóorlu.
Kon nan góorgóorlu.
Ku ni ci bokk ñu bokkoo ci kat.
Nee ku ni bokkoo ci.
Mu naqare la lool.
Mu naqaree la lool.
Ku ne li nga yor ñaaw na itam.
Ku ne li nga yor ñaaw na it.
Mu metti la lool.
Mu metti la lool.
Kon nag liñ ci boole.
Kon nag li ñu ciy boole, sëñ Ablaye.
Di ko rafetal.
Muy rafetal gi.
Di ko rafetal.
Di ko rafetal.
Na ci ne.
Nee nañ ca ne.
Muy sax ci ak jub.
Muy sax ci jub.
Te wéy ci ndigal Te yéenante jàmm.
Te wéy ci ndigal yi. Te yéenante jàmm rek.
Waaw, jërëjëf.
Nee jërëjëf.
Sëñ Ablaye, jërë ngeen jëf.
Sëñ Ablaye, sëñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Ñëw gi ñëw fii.
Ñëw gii ngeen di ñëw fii.
Mu ñaan sa borom.
Mi ngi ñaan suñu borom.
Ñu fi déwén yu bari.
Ñu ñëwaat, ngeen ñëwaat fi déwén yu bari lool.
Te bu ñuy ñëw rek.
Te bépp bu ñuy ñëw nag.
Ñu indaale mënu sëñ bi.
Nañ indaale manuk sëriñ bi.
Fas ko yéene liggéeyal.
Fas ko yéene liggéey rek.
Waaw, sama xol sedd na bu baax.
Nee na xol bi sedd na guyu.
Ngoon gi.
Waaw, nee na sëñ Ablaye, baat bi bi mu wàccee.
Waaw.
Dama baat bi fi xëy si waat.
Xar yi ñu bëgg a yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa.
Nee na xar yii ñu sëñ bi bëgg a yóbbu nii ci kër Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa mën koy yót.
Sëriñ Tuubaa mën koy yót.
Muy Cheikh Modou Mountakha.
Muy Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Yàlla na fi gën a yàgg.
Yàlla na fi gën a yàgg.
Te gën a wér.
Te gën a wér.
Mu ko dafa wax ni.
Moom kat dafa wax ni.
Na mun a Baay Faal yi lool.
Na mën a Baay Faal yi lool.
Ci seen jëf.
Ci seen jëf.
Ak seeni wax.
Ak seeni wax.
Ak seeni jëmm.
Ak seeni jëmm.
Jëf ji nag mi ngi nii ñu
Nee jëf ji nag mi ngi nii ñuy sarse di ko yóbbu.
Jëmm yi it mi ngi nii ñu ànd ak moom.
Jëmm yi nag fas yéene ñi ngi ànd ak jëf ji di dem.
Kàddu yi nag ko ci gënal.
Nee na kàddu yi nag nee la ko ci gënal.
Mooy turu Yàlla bi nga xam ne.
Mooy turu Yàlla wi nga xam ne.
Sa borom moo ko sédd Cheikh Ibra Fall.
Saa borom moo ko sédde sunu maam ja Cheikh Ibra Fall.
Jaaral ko ci Sëñ Tuubaa.
Jaarale ko ci Sëñ Tuubaa.
Moom wax ne nag.
Moom Sëñ Muntaxa wax ni nag.
Dafa namaat turu Yàlla bi.
Dafa nammaat turu Yàlla wi.
Sikkar si.
Sikkar si.
Mu ngi tey jii.
Mu ne tey jii ci ajjuma ji.
Di ajjuma.
Di ajjuma.
Di 14 fan ci weeru tubaab.
Di 14 fan ci weeru tubaab.
Di 8 fan.
Di 8 fan.
Ci weeru wolof.
Ci weeru wolof.
Am juróom, waaw, juróom-ñett la dafa war a.
Waaw, 8, waaw.
Waaw, ci weeru wolof. Am juróom-ñaar.
Juróom-ñaar ci weeru wolof.
Waaw, 7 fan ci Bëgg nag.
Waaw, 7 fan ci weeru wolof. Ne daa bëgg nag.
Tey jii.
Tey jii.
Bu ñu sëlmalee timis.
Bu nu sëlmalee timis, sëñ Ablaye.
Yëkkati turu Yàlla wi.
Sëñ Muntaxa ne ñu yëkkatiwaatal ko turu Yàlla wi.
Ba fu mu ko bëggee.
Ba fa mu ko bëggee rek.
Mu ñaanal.
Mu ñaanal ñu.
Kon nag fu ko Baay Faal déggee.
Ne kon fu ko ab Baay Faal mën a déglu ca teelu waxtaan wi.
Ndigal laa ngoog.
Ndigal laa ngoog de.
Bu timisee daal.
Bu timisee.
Na ñëpp maas
Na ñëpp maase ji jëm kër sëñ Muntaxa Daaru Minam.
Bu sëlmalee timis rek.
Bu nu sëlmalee timis rek.
Ñu yëkkati turu Déglu ko ba mu ñaanal.
Ñu yëkkati turu Yàlla wi. Déglu ko ba mu ñaanal ñu.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ginnaaw bi lépp matee ci la fi kilifa yi bàyyikoo fii ci Jannatul Mahwa Baye Fall ga fas yéene dem ci Daarul Minan ngir jébbali sëriñ bi liggéey bu sell bi jëm ci xaru tabaski yi.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Yaa ka baax Faal borom baax. Cheikh Ibra la ilaha illallah. Yaa ka baax Faal borom baax. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bi ñu agsee ci kanamu sëriñ bi, Sëriñ Saliou Fall moom Sëriñ Modou Moustapha Fall, ñu gën ko miin ci Sëriñ Saliou Fat Sow, jébbal na sëriñ bi liggéey bi, waaye leeral ko kàddu yi nga xam ni moo bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda di xalif général des Baye Fall.
Cheikh Saliou nee na mi ngi lay nuyu Mbàkke. Di la jottali it nuyoob sëriñ bi. Ak i cantam. Ak ay ñaanam.
Ngir Mbàkke nga yàgg fi.
Yàgg liggéeyal sa maam.
Yàgg liggéeyal sa maam ji.
Yàgg liggéeyal lislaam jépp.
Yàgg liggéeyal lislaam ji yëpp.
Liñ doon sàkku nag nun.
Nee na nag moom Serigne Saliou mi jiite mbooloo mi li mu doon sàkku.
Nun dong yi nga xam ne sëriñ bi dañoo yebal si woon.
Ñun dong yi nga xam ni ñun lu sëriñ bi yebal si woon fi yow.
Nga ñaanaloon nu sëriñ Amdi.
Ñu ngi sàkku nga ñaanalal ñu Serigne Amdi Fall.
Suñ borom defal ko wér.
Sunu borom gën koo defal ak wér.
Te yàggal ko fi.
Te gën koo yàggal àdduna.
Ndax am na yéenay liggéeyal la.
Ndax kat ku am yéene liggéeyal la.
Te liggéeyal la dong kat.
Ca liggéeyal la dong nag.
Mooy li ko fi bàyyi.
Mooy li ko fi bàyyi.
Sàkkuwut leneen nag.
Sëriñ Amdi day sàkkuwul lenn lu dul loolu.
Moom mbooloo mii mu àndal.
Mook mbooloo mi mu àndal mépp.
Fas la yéene liggéeyal rek.
Nee na fas yi leen liggéeyal rek.
Loolu rek lay sàkku.
Loolu rek lay sàkku ci yow.
Kon nag dañoo bëgg Mbàkke.
Kon Serigne Saliou nee na Mbàkke dañoo bëgg.
Nga ñaanal ko.
Nga ñaanal ko.
Suñu borom defal ko wér.
Sunu borom defal ko ak wér.
Guddal fanam.
Gën a yokk aw fanam.
Ba liggéey bi mu yéene ci yow.
Ba liggéey bi mu yéene ci yow.
Moom njabootu Cheikh Ibra gi.
Moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii.
Ñu mën ko.
Ñu man ko.
Nun nag.
Nee na ñoom nit ñi nag.
Noo ngi sàkku ci ni ma ko daan sàkkoo.
Nee na mi ngi koy sàkku ci ni mu ko baaxoo di ko sàkku bu ñëwee fii.
Ci mbooloom Cheikh Ibra mii ma àndal.
Ci mbooloom Cheikh Ibrahima Fall sa maam ji moo àndal.
Di sët.
Di ay sët.
Di ay dongo.
Di ay dongo.
Nu ñaan ci barkeb Cheikh Ibra.
Ñun ñëpp nan bokk ñaanaat ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Muntaxa mii.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mii.
Suñu borom yàggal ko fi.
Sunu borom gën ko fay yàggal.
Te defal ko wér.
Te gën koo dolli ak wér.
Loolu rek la ñuy sàkku.
Serigne Saliou nee na mi ngi koy sàkku fu waay mën a nekk tey ci àdduna bi, rawatina di am murit.
Bu nu sañoon nag.
Nee bu nu sañoon nag.
Bu nu ñëwee ba nuyu la.
Bu nu ñëwee Mbàkke ba nuyu la.
Bu nu agsee rek.
Bu nu agsee.
Boo nu xoolee.
Boo nu xoolee.
Doy na sëkk ci
Doy na sëkk ci ñun. Nee doy na sëkk ci ñun. Liggéey bi nag Mbàkke gis nga ko.
Jërëjëf Mbàkke.
Nee na jërëjëf ci Mbàkke.
Waaw, sikar si.
Nee na sëñ bi dafa am lu nga ko waxoon léegi ci suba.
Fas nañ ko yéene.
Muy turu Yàlla bi nga ko waxoon bu timisee. Nee na sëñ am nee fas na ko yéene.
Ni ko sëriñ bi bëggee.
Ni nga ko bëggee rek.
Ni lañ koy defee.
Nee na ni lañ koy defee.
Boo noon dëkki leen koy.
Boo nee dëkk leen ko it.
Dañ koy dëkkee.
Nee dañ koy dëkkee rek.
Ndax mooy sëg bëgg.
Ndax mooy sëg bëgg.
Sëg bëgg nag.
Nee na sëg bëgg nag.
Nun loolu rek lañ bëgg.
Nee ñun Baay Faal yëpp loolu rek lañ bëgg Serigne Saliou.
Soxlawuñu lenn.
Lenn lay lu nu soxla lu nu sëg bëgg amul.
Ban mën koo jëfee.
Ba man koo jëfee.
Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke.
Sant nan la.
Nee na sant nan la.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Sagal nga lislaam jëpp.
Sagal nga lislaam jëpp Cheikh Mountakha.
Kuy ku baax day.
Nee na kon ku baax.
Te bëgg lu baax.
Te bëgg lu baax.
Dana la bëgg.
Dana la bëgg de.
Barke Cheikh Ibrahima.
Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Mbàkke.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides santaat na bu baax a baax xalif général des Baye Fall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bu sell bii ci mbégte moo xam ni amul fenn fu mu yem.
Mu ne jërëjëf, sama xol seet na guy, sama xel gën naa dal, sama yaakaar gën naa dolliku. Mu ne cant gi nag ak ngërëm li yemul fenn ba ca kanam borom liggéey bi rek, fudul ca kanamu borom liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bu liggéey bi matee, ñu fas yéene songu geneen ndigal goo xam ne sëriñ bi moom la joxe ci zikrullah goo xam ne sant na ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci aljuma ji di le 14 juin 2024, ginnaaw buñ jullee timis ba noppi. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene ko jëfee ni nga xam ni noonu la ko sëriñ bi bëggee ba keroog mu leen di ñaanal, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom sëriñ Bassirou di xalif général des Mourides, Yàlla gën ko fee yàggal lool te gën ko wéral, ak xalif général des Baye Fall sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.